Maanaam 872, képp ku ko man di ko saxal 872, allahumma salli alal mawsuuf bil karami wal juudi, doo jeexal. Sunu borom dana la dimbali, da nga am wërsëg, nit ñi dinañ la bëgg.
Maanaam allahumma salli alal mawsuufi bil karami Wal juudi.
alal mawsuuf bil karami wal juudi. 872.
Nga wirdu ko 872.
Wala 333.
Wala 333.
Waaw, moom amul ma dem te ñëw. Bu dee ki nga xamante ne nag daa bëgg bayre, bayre bu wér. Boo xamante ne xam nga bayre salaatu ala nabi.
Mais bayre bu àndul ak xaalis nag, sëriñ bi, xam nga dafa neexul nag.
Non, maanaam salaatu ala nabi moom, nit ki mënu ko wér te du am xaalis. Mënta nekk. Maanaam salaatu ala nabi.
Waaw.
Nit mënu koy wér te du am xaalis. Salaatu ala nabi, nit mënu koy wér ñi nit ki di ko gis di ko yërëm. Salaatu ala nabi, nit ki mënul wér salaatu ala nabi di dee di dem sawara. Salaatu ala nabi moom la nit nangu, maanaam di ko wérd te àndoog njàpp. Ak foo mën a ne, fu barab ba xat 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 xat, ak lu mu metti metti metti, salaatu ala nabi boo fa def, sunu borom da koy nangu. Yàlla moo ni boo koy def, maag yow ñooy àndandoo di ko def.
Allah.